Am nañ mbégte bu baax, mbokk yi, ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom moo di benn barak, seet si nag le grand champion muy Armé. Wax dëgg Yàlla, tey ñu seet si ko, nar a waxtaan ak moom ci lu bari ci biir làmb, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom tamit ci combat yi nga xamante ni jot na ko fee bëre, wala sax defet yi nga xamante ni fi mu ne mi ngi koy tegalee, ndax fi mu ne wax dëgg Yàlla làmbam neexawul. Dañ koy bëgg rek waxtaan ak moom ci lu bari ci réew mi jamono ji ni mu bindoo, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay siyaare, di nuyu mbokk internet yëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan Sénégal yàlla na Yàlla dolli jàmm Sénégal ak mboolem réew mi ci barke Seydina Mouhamed, oui.
Armé, du ñàkk tam citoyen nga ci réew mi, du ñàkk ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi jamono ji, noo ko gisee ak tolluwaayu làmb.
Waa réew mi day wax dëgg Yàlla jàmm rek lañ fi bëgg, yàlla na ci Yàlla def jàmm, comme jàmm lañ ñu xamee, yàlla na lépp delluwaat ci jàmm rek. Waaw, ku ci nekk nekkaat seen activité, ndax jàmm daal lu dul jàmm jàmm ko gën. Bilaay.
Tolluwaayu làmb jamono ji ak làmb bu njëkkoon, làmb yi am na làmb yoo xam ne sax doon nañ ko waaj, mbër yi doon ko waaj, amul. Bokk na ci gala jàmbaar beeg journée Serigne Modou Niang bi nga xamante ni moom lañ waroon na, moom lañ génnoon samedi bi passé ak dimanche bi amul. Yàqu-yàqu làmb jamono ji, politique waral ko, noo ko gisee?
Waaw, parce que làmb fi mu toll nii du dooni sax làmb, réew mi ni mu demee la, yëngu-yëngu yeeg moo tax sax daanaka ñaari làmb yi am journée bi ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Waaye nag jamono ni tëddee, dañuy ñaan Yàlla rek lépp delluwaat ci jàmm ba ku ci nekk li nga nekkoon nga delluwaat say activité. Waaw, mu bañ fee amati daal.
Armé, yaakaar naa ni ndaanaanu làmb nga, bi nga duggee ci làmb doon nga bay waar ci làmb, nga jógee ci combat yi nga jot ñi nga mujjee bëri, Caatu Booy Bambara, Ambulance ak Mbay Guy gi, nga jëlee ci defet. Lu waral li ni mel, defet yooyu? Parce que dañ naan gis am Armé mu daan ñëw di wane boppam, di bëri, di daan. Fi mu ne ñu gis Armé moo xam ne xàmmeetuñ ko ci làmb, lu waral lu ni mel?
Waaw, doy na waar lool, jaaxal na ma trop, waaye nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. En tout cas amul làmb ju ñuy ñëw ñu xool ñu xeeb ñu wala dara, dinañ ci def lépp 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 luñ mën ci côté yëpp nag. Amaana nag Yàlla mooy maye, dañoo mayut ndax daanañu may muy neex lool. Kon bu demee nii tamit dañuy delloo suñu xel ci Yàlla rek, xam ni moo ñu daan may, mooy may suñu moroom. Waaye tey lañ dàq liggéey, tey lañ ëpp doole, tey lañ gën a jox làmb cër bi mu yàllool. Waaye bu demee nii nag dina yéeme lool, dina yéeme trop. Damay toog sax ba si yàgg dootuma xàmmee te affaire yi nu mu demee nii. Waaye nag àdduna demee noonu.
Mais est-ce que mbir mi tamit amul lu ci ne? Ndax pour man du neen, Armé mi ngi indi doole ci ay kombaam, mi ngi ba tey ba léegi sañ-sañ baa ngi fi, mais lu waral daanu gi tamit, est-ce que tamit amul lu ci ne?
Waaw, juste nag benn côté, man benn côté rek laa jàpp ne man daf may empêcher, muy ñetti làmb yi nga fi wax yëpp doo comprendre. Benn bi def na 3 ans ma soog koo bëre, benn bi 2 ans, bi si gën a néew def na un an et quelque, presque 13 mois, 14 mois presque, tout était mu yegg 2 ans. Xam nga loolu tamit day xaw a metti lool lool, waaye amaana Yàllaa ko bëggee noonu. Waaw, ndax tamit yëpp bu ci nekk daal dañ ciy dem ba jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw, àdduna daal noonu la.
Mais mu mel ni tam say combat dañ ci xaw a manqué jàppale, muy moyen bi dafay xaw a des.
Waa, ñu ngi jàpp sax ñi nga xam ni tey am nañ mbégte pour jàppale ma, ñu ngi may jàppale. Amaana li naan daanu dajul suuf. Waaw, ñi bëgg a jàpp ñu ngi jàpp, waaye xaw na néew tamit ak fi ñu toll par rapport fi ñu toll ci làmb. Waaw, fi mu gën a méttee la affaire yi xaw a wàññeeku, mais tamit sant Yàlla am na ñu ko fekkeewul.
Est-ce que tey bu ñu la waxoon fi nga toll ci làmb jamono ji, fi nga toll ci làmb jamono ji di nga fi toll, est-ce que di nga ko gëm?
Waaw, àdduna moom maanaam nit ki day jaayante rek.
Am gëm-gëm ci boppam. Waaye wax dëgg Yàlla, séntu woon naa fu raw fii ci làmb. Waaw, ci moment bii nii séntu woon naa sama bopp fu raw fii ma nekk, wax dëgg Yàlla. Amaana nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Mais loo si jàngee, loo si jàngee?
Waaw, mooy ni mbir moom, nit moom, jaam moom sabablu rek la am, Yàlla mooy sottal. Wax dëgg Yàlla, amul kenn kuñ si dajel nga ni kii yaafuus la wala sentir nañ ni kii amul doole wala dara. Dañuy liggéey, dañuy liggéey. Damay sacrifier wu lu bëri pour làmb, mais tamit amaana man daal affaire yi daal yaakaar naa ni sama galaaj a yàqu rek. Su ma yaay nekkoon sama galaaj, mais depuis mu gaañoo ba léegi, trois sorties yi ma am yëpp dama koo ñàkk.
Ah, kon bi ngay wàcc sa combat ak Caatu Boy Bambara la
Waaw, si la feebaroon. Daanaka combat boobu sax li ma ko ñàkkuloo ci la bokk, ndax talu moon sax entraînement yi boobu maa ngi ci moom, Yàlla nanguwul. Mais depuis boobu daal ba léegi man sentiratuma sama bopp si làmb, xawma lan la.
Est-ce que nekkul moo yoroon sa gàllaaj wala sax ñaan yim daan am ci ñaan gi nga daan am ci moom da nga amatul?
Yii kenn la woon ci man, Yàlla xam na loolu. Dama koy doon wax sax ñi ma nekkal ne leen man xalaatuma jox sëriñ lu ma dul jox sama yaay. Mooy sama première mara, mu doon yaay ju baax. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën a yeesal njégal ci moom rek. Waaye wax dëgg Yàlla manqué na ma de depuis loolu daal mooy loolu. Waaw, Yàlla mbir yi changé rek.
Loo leen dund yéen ñaar loo xam ni tax na li nga wax ni nga wax ko, loo leen dund yéen ñaar ci àdduna loo xam ne amaana tey booy toog di ko fàttaliku di nga jooy?
Waaw, damaa nekk ndaw gimi teel a ñàkk bu waajur bu góor, presque sama waajur bu góor xaw ma ko, mu yar ma, yar ma ci ngor, ci diine, ci lislaam. Yàlla xam na ni moom da doon wax sax buggul moom bërëb bi nii, dem na ba dernier moment mu xam ne sama bëgg-bëgg la. Yàlla mënoon na maa xiir mooy nekk di def lu bon, mais yooyu yëpp Yàlla dimbali na ma ci, mu xam sama bëgg-bëgg la, mu ñaanal ma ci. Mais moom li doon sañ bëgg-bëggam mooy ma doon sëriñu daara wala ma doon imaam. Waaye tamit rëccu ma daara ci lim bëggoon, ndax wax dëgg Yàlla sàgganuma ci côté boobu. Waaw, jàngal na ma bëgg-bëggam daal. Wax dëgg Yàlla moom nekkul woon ma bëre, waaye daal bi mu demee ba xam ne kii lii bëgg-bëggam la te ndaw la tamit, dama cee ñaanal. Waaw, yaay ju sonn ci njabootam la. Waaw, wax dëgg Yàlla li may wax rek, nit musuma fekk ak mu fekk man comme nii ma xàmmee bi ma nekkee xale ba ni ma nekkee mag, comme nii ma toog xalaat ne benn Tabaski wala dara nit ñëw ku dul sama yaay jëndal ma xotti muy Tabaski, Korité, lépp lu mën di am, lépp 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 moo ma ko defal. Sama àdduna lépp moo ma ko defal. Amul kenn kenn ku ma mës a fekkee ak moom wala ku ko soutenir ci man. Kon man moom rek laa amoon, moo nekkoon benn lumière bu ma doon leeralal àdduna. Waaye Yàlla mi ko jël nag, ah, maa ngi ñaan mu remplacer ma ko leneen lu mel ni moom. Moom munul am, waaye lu ko jege ci barki sangu-sang yi rek.
Ban jour nga toog wala sax ci nga amee ko ci làmb, muy xaalis boo xam ne amee nga ko ci làmb wala amee nga ko ci beneen métier, ñëw jox ko mu bëgg ci xaalis boobu?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, man ak moom ay complice lañ moom. Wax dëgg Yàlla, pour sama yaay nii, wax dëgg Yàlla moom xaalisam sama xaalis la, sama xaalis xaalisam la. Moom man xaaruma comme nii muy soxla dara nii ne wala dara, déedéet. Moom nu mu bëgg rek man loolu laa bëgg. Man maa nekk caatam, sama mag yi dañ naan dañu kii sax naan ko yow man la gën a bëgg nii naa, or que demeewul noonu. Sama waay la woon, wax dëgg Yàlla.
Lu mu la faral daan ñaax?
Waaw, ci lu baree baree bari. Moom bëggul nit ku yaafuus, bëggul nit ku nga xam ne tamit tey maanaam nanguwul liggéey.
Moom àddunaam yëpp da koo liggéey. Waaw, dafa demoon ba sama gars yi sax xam nga nuñ koy tuddee mère société, ndax nee nañ moom du toog quoi, moom bu toogee deful dara sax day am problème. Wóor na Yàlla, sama gars yëpp société lañ koy woowee. Waaw, moom bugul nit ku yaafuus. Waaw, moom jàmbaar la quoi. Wax dëgg Yàlla, ci loolu la ñu yar. Waaw.
Am na solo, ñu ngi koy bégg bu baax moom Armée benn barak. Léegi nag Mbaye Gouy Gui nga mujjee arène nationale, ndax combat boobu tamit lu warul la nga jël ko tamit?
Waaw, Mbaye Gouy Gui ay naataangoo lañ. Yàlla dogal na bëre nañ bëre bu nga xam ni kenn jéppiwu ko, kenn jéppiwu ma. Def nañ liñ war yëpp. Yàlla mi yor ndam tey joxe ndam, jox ko ndam. May sant Yàlla bu baax. Da ngay waaj ba mu des presque lu matul un mois ñu ni yàqu na, benn bi ay 15 jours ñu ni yàqu na beneen bi. Mais tamit sant Yàlla rek. Am na ñu ñu gën a metti la, am na ñu ñu gën a metti la fuuf. Àdduna moo demee noonu, ndax dama daan bëre ci benn, am na année bu nga xam ne quatre combats laa tegale, quatre victoires, yeneen ay trois combats, te même pas un mois laa doon bëre. Damay bëre weer bi, balaa weer bële di ñëw ma bërewaat. Ci 2 mois dama ci doon bëre ñaari yoon. Kon bu demee nii tamit dañuy jël lu neexoon la rek taf fii mu.
Sa combat ak Ambulance, d'accord naa ni foofu moom, d'accord naa ni Ambulance xawoon na la sàcc doole ba ñu bari sax ñu ngi ko doon wax, donc nag liggéeyoon nga ci. Sa combat ak Mbaye Gouy Gui, yéen ñaar, Mbaye Gouy Gui ëpp la doole. Daanu gi dafa bettu ñu bari, te Armée mi ñu xamoon tamit ci combat boobu tamit mu mel ni kenn xàmmeewu ko ci.
Waaw, làmb ju ma waaj a ngi woon noonu. Dama naa man est-ce que sax du ma wàññi ni may waajee làmb. Daa mel ni làmb yi ma gën a fonk, gën cee sonn laay ñàkk. Waaw, muy suma ñetti combat yi passé, ci laa gën a sonn torop torop torop, def ci financé ci tamit moyen bu dul jeex. Ba pare loolu laa doon wax keroog sama benn jigéen di ma reetaan, man ko noonu su ma maatee combat moom lu garaaw ngay gis, damay toog di entraîner rek, bu làmb jotee ma dem bëre ci. Muy reetaan naa ma non, man ko waaye yow man làmb yi ma gën a sonn laay ñàkk. Lool doy dafa doy waar trop, dafa yéeme. Bu nekkoon sax ba tey sonn ma ci, man du man nit du nax boppam. Mais làmb dama ci sonn trop, liggéey ci état yomb ma, mais dama koy liggéey, dama ci sonn ñëw après mu waaw mooy loolu billaay.
Armée ba xam nga ni maanaam côté bii dafa manqué ku dégg daal ci làmb, wala sax bu fi mosee am, su ma juumul mosu fee am koo xamante ni dem na ba dégg fi roi des arènes, te loolu lépp doon nañ ko yaakaaree ci yow, te fi mu ne ñu bari seen yaakaar tas na ci yow.
Waaw, yaakaar moom tasagul ci man, wax dëgg Yàlla, parce que nit ndaw laa te maa ngi ci li ma war, pattuma làggiwuma. Yàlla ay mbiram kenn xamul lan la. Waaw, tegale naa fi dynamique yu nga xam ni yaakaar naa ni su ma naagoon dama naan dootuma daanu ci làmb. Kon su ma tegalee tamit ay défaite, waaw, damay xam ni mbiru yi suñu borom noonu la. Maa ngi jàpp ni bis dina ñëw ma tegalewaat ay victoire, loolu laa gëm.
Kon jàpp nga ni sa làmb mën naa neexee.
Waaw, mais ba may bàyyi loolu laay gëm. Su ma demee ba xam ni mënatuma nag, damay bàyyi, du ma sonal kenn, parce que bi may dugg kenn forcé wu ma, man maa sama bëgg-bëgg la. Ma dékk su may loxo, su may waajur ñu ñaanal ma, mais comme maa ngi mën mu doon sama bëgg-bëgg, maa ngi ciy nekk.
Ani fetal bi?
Waaw, fetal gi moom temps yi damaa réer.
Fetal bi de temps yi daa réer moom.
Temps yi moom damaa réer.
Mais sa ban combat la policier bi jàppee? Ban combat la woon sax?
Sama
Dem ba ci yoon bi policier bi jàpp na xaw ma.
Sama combat ak Zos 3 wala Frasier daal.
Ok.
Non, Frasier, sama combat ak Frasier la.
Mais histoire boobu lu mu demee?
Non, boobu de boobu xam nga rek comme APS bi noonu, jamono yooyu. Ñu jël mété bi teg ko ci ginnaaw ci kii bi. Xam naa dafa jàll, gars yi gis ko, ñu signalé ko gendarme yi. Ñu kar ñu léegi téye oto bi.
Mais loolu fowukaay la wala métti dëgg?
Mété fowukaay yi la rek, mais xam pour ñoom ay defkat lañ wala dara. Te Yàlla xam na ni boobu dañuy bëri si. Biñ kiyee waa ji nar a njëkk a waaj, gendarme dafa génnee ko ne ko dugal, booy wàcc ma lay tiire. Hee, ma ni musiba am na, ñun lan lañ war a def? Waaye mu nekk fa photo matricule Oto bi jaar ne photo karaj karaj, woote, wax, bind, woote. Ba kii ba mu yàgg soog a kii chauffeur bu wàcc, mu expliqué ne da ngeen a yor arme. Ma wàcc, non, wàccu ma sax. Ma ni ko laay bii foofu kaay la génneel, jëlal, yóbbul sax. Jour boobu tuusu ñu sax, dañoo ñëw tasanteeg làmb ji bàyyi, dañoo ñëw rek ñun ñu yaay bëre. Téye nañu fa lu yàgg. Billaahi. Oui, mais nag affaire yi moom mooy loolu, affaire yi moom comme ci fowukaay la yemoon rek, jàmm am na.
Am na solo. Léegi pare nga ci mbay gi, ndax ñu ngi lay woo tam di la wax adversaire?
Waaw, ñu ngi may contacter, ñu ngi may contacter, mais amaana adversaire yi ñu may wax moo arrangé wul sama staff. Ñu ngi toog di xaar rek di liggéey. Li ma gënaloon sax man moom xam naa ne waajaat bu baax a baax daal.
Waaw, mais ci ponkal yi wala da ngay maye sens?
Waaw, làmb moom daanaka xam nga moom li naan du biir day xëy rek wasin. Amaana mën ngaa bëgg nit ki mu bëgg la, promoteur bëgg ko, combat boobu du mës a am. Nit mën na laa bëgg, buggoo ko, promoteur ci promoteur yi daal lay kiyee, lay gën a sottee. Ñoom ñu yor seen xaalis xam ni produit bii lañ bëgg. Ñoom ñoo mën a sotti làmb, mais ama bu ma am daal moom xam naa daal bu dee jaadu na rek, waaw.
Ñu fi mu ne damaa gis espoir yu bari di la laaj espoir yi moom, fi mu ne koo wax mu ni armée.
Waaw, fi mu toll nii de moom xam naa ne moom.
Booy dañ laa teg bët de.
Waaw, mais noonu la, borom bitigu mbagg boo gis boo xaree xol bu magasin nga ciy fekk. Ñun tey su doon suma sago nii may wax ak yow, balaa Ama Baldé di bëreeg Modou Lo, maay bëreeg moom. Waaw, parce que nit ku nekk ci kaw nga bëgg a dem. Te yaakaar naa ne oto bi sa ginnaaw doo ko klaxonné, bi sa kanam rek ngay klaxonné. Waaw, te tamit làmb moom wane wuñ ci yaafuus, wane nañ ci fullaak fayda ba yegg fi ñu war a yegg. Defet nag ak làmb ñoo ànd. Waaw, comme victoire ni nga koy amee saa sooy dem ñett lii ngay da nga koy yóbbu, defet, nil, victoire bu la ci Yàlla jox nga xam ne boobu la. Waaw, àdduna moom loolu rek a ci am solo. Waaw, en tout cas daal man maa ngi déglu suma staff, déglu promoteur yi. Waaw, làmb bu ma am daal dinañ xam ne am naa làmb.
Sa combat ak Mame Balla, top 5.
Mame Balla, est-ce que Modou yiwul? Non, Mame Balla.
Top 5.
Non, Mame Balla moom xam naa ne duñ bëre. Suma grand la.
Grand daa am.
Non, sama xarit la, sama wóolëre bu yàgg la. Ndax parce que Mame Balla numéro 2, ñoom Assane, ay ñoom Mamar seen mbokk la. En plus dañ daan bëri ji mbapat di dem këram, fa lañ daan jaar dal mu teral ñu, ñu dem bëri ji. Waaw, wax dëgg Yàlla moom dinaa bëre ku nekk ba mu des moom. Waaw, wax dëgg Yàlla bokkul ci ñi may bëreel daal.
Mais ponkal yi am nga fi adversaire?
Man déggoo li ma la wax, man ñi ma fi ba bëriwul de, ñi ma bokkal écrit am na quelques nit ñu nga xam ne moom nit ku nekk am na ñu nga xam ne tey bokku leen écrit, mais tey làmb ak nu mu mën di demee du ngeen bëre ay nit ay waay ngeen di doon. Ñooñu moom ñi ma fi jot a bàyyi rek, ñooñu moom xam nañ ni moom ñii ak ñii xam nañ ni du ma bëre ak ñoom.
Parce que man maa ngi bëggul sa combat Kewel, mais Alboury jël na ko.
Ah waaw, loolu làmb ju neex la, loolu làmb ju neex la. Waaw, ñooñu ñëpp ay naataangoo lañ. Maanaam làmb nii la rek, dañuy xaw a rawante par tuuti, day toll moment bu nga xam da nga leen xaw a devancer, ñu toll moment boo xam da ngeen di tolloo, toll moment boo xam dinañ la devancer. Làmb noonu la, yoon moo demee noonu. Waaw, yoon moo demee noonu, ñun ñëpp kenn nekkagu ci VIP yi. Ku Yàlla dogal ni nga war a génn da ngay génn, mais ñun ñëpp ay naataangoo lañ.
Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di kontaan ci yow, di bëggee suma fan si yëpp. Waaw, suma pro bi ñëw fan yi Daouda Gueye Jéeme, ma koy ñaanal Yàlla balaa déwén ñu woo ko ci équipe nationale bi, ndax mu ngi toj dëkku naar yi Irak, ah mu ngi koy rajaxe. Aliou Cissé lan lay xaar ci moom? Waaw, di sant ñi jàppale armée yëpp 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 yëpp, surtout armée ak armée yi suma.
Waaw, démb armée bu géwél moo am ndam.
Waaw, suma rakk armée bu ngéwal, ma koy ñaanal Yàlla ndam li jikko. Waaw, vraiment sonn na ci làmb ji lool.
Waaw, da ko ñaanal Yàlla yeneen ndam topp ci barke Seydina Mohamed. Même semaine bële, armée bu reefoon bëre na ba daan. Maa ngi koy ñaanal moom it ndam li jikkoo ci barke Seydina Mohamed. Ak suma turandoo yëpp, maa ngi même armée bu newraan da doon bëre ci moom tamit après kii bi, waaw, Mbambey bi moom it moo daan. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Suma toomaa yëpp, armée bu armée Dieye am na combat moom it, combat bi moom it day yàqu ñëwaat yàqu. Yàlla na ko su Yàlla suturaal rek may ko ci ndam ci barke Seydina Mouhamed. Ak suma toomaa yëpp, armée yëpp, maa ngi leen di bégg, di leen siyaare. Waaw, di wax tamit ñu yokk ma ñaan rek, affaire yi moom temps yi doy na waar lool. Waaw, di ñaanalaat suma yaay bu baax a baax, Yàlla na suufu Tuubaa sedd ci kawam ak mboolem way dawlu. Di ñaanal suma papa, suma xalifa Serigne Cheikh Kounta Ndiaye. Waaw, Yàlla yàggal ko suñu kanam bu baax a baax a baax, suma sëriñ, suma xarit. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam ci kaw suuf. Di ñaanal suma famille yëpp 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 yëpp. Képp kuy béggee armée rek, maa ngi lay béggee, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di kontaan ci yow Mouhamed, di kontaan seen site bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment lu rafet rek ngay def. Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale ci barke Seydina Mouhamed. Jaajëf.
Jaajëf. Kooku moo nekkoon armée, wax dëgg Yàlla ñu koy bégg bu baax. Moom nag mbër la moo xam ni boo ko fekkee ci ay moromam rek ràññee ko ndax yar ba, fulla ga ak fayda ga. Di ko ñaanal bu baax li mu ne mu génn ci, ndax buñ sañoon mbër bu ne di bëree am ay victoire, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla moom mooy def ay mbiram, Yàlla moo ko sababee noonu, na ko santee suñu borom bu baax. Mbokk yi, sant nañ ñëpp, di sant suñu caméraman Dio moom nag. Waaw, ko fàtte.
Waaw, maa ngi tuub sax bu wér a wér. Suma gars yi ma toogal, xam nga rek, ku mel ni petit gaynde kii dama kii da nga ko waroon a jël sax. Gis nga booy bi day sonn sumay làmb, barki Seydina Mohamed. Amady moom suma seex la, suma doomu ndey. Mais wallaay lazim, su may gën a rey suma bopp, jëmu ji ci la bokk. Billaay wallaay, damay gis su ma amee combat du am jàmm. Tout le temps, chaque kii jour mu ngi ñëw, mbër nii duñ def nii, est-ce que nii buñ ko defoon kii, est-ce que duñu mën a may lii, est-ce que xoolal moom chaque jour moom. Billaay walaay, damay mujj sax ay reetaan daf may jàpp. Petit rakku Daawda la, ma koy ñaanal Yàlla carrière football bi mu nekk moom it Yàlla jàppale ko ci ba mu yegg fu ay magam yegg ci barke Seydina Mouhamed. Waaw, vraiment suma booy bu baax la, waaw.
Am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee ñu fekk ci kër gi yëpp, muy Petit ak keneen ki Amady xaw ma. Waa ñu ngi koy ziar bu baax. Mbokk yi, dañuy ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaa ngeen jëf.